Dikkati naa wura wa dem na këng waxu mag dem na ndaa taali. Tribune yéen kaay naan man tension, tension gi maa ngi ko jëmaleel ñi nga xam ne dañoo war a ñaabar ñaabari ca OFNAC nag def seenub déclaration de patrimoine, te boobaak léegi defuñ ko. OFNAC fi mu ne diri na leen ba ñëw ci ñoom, naan leen kaay leen sëgg joxe rek, wax ñu seenuk am am lan ngeen am. Lu dul loolu ma ne la rëddal naa leen rëdd wu xonq wa. Yéen kaay bi dee média bi naan man OFNAC ngay rëdd de, rëdd na rëddam su xonq sa daal, naan leen bii dëgër naa kënkëng, fii kenn du fi jaar. App gaa nga 31 ci weeru suliet. Képp ku ko weesu mani la te defoo sab déclaration de patrimoine, te yoon nag sant la loolee ci yenn ci fonction, tension rëq sa ndigg. Ma ne ko lan? Mu ne ma sanction dees na dal ci sa kaw ba maar day taal yi. 31 ci weeru suliet mooy app ga. Su ko weesoo mani la OFNAC nee na lépp loo xam ne yoon may na ko ko ci ay daan ak yeneen yu ni mel, dees na ko teg ñi nga xam ne lank nañ mani la nguufaan ci seenug am am te xamaluñ ko OFNAC. Kër gi nga xam ne ger lay daal di xeex, ma ngay artu it naan geneenuk tension. Képp koo xam ni ma ni la war ngaa def déclaration de patrimoine te 31 ci weeru suliet gii matale woo ko, soo moytuwul fang dang siiwal kay lan lay def, jël sab tur nag ne ko ràjj ci seenug site internet. À tout moment ma ni la askan wi yépp xam le ni yow ci boppam yaa ko matalewul. L'Enquête naan maan ab ultimatum daal moom la OFNAC def ci déclaration de patrimoine bi te dawu ci saala. Ma nga naan leen ñëw leen wax nu seenug am am wannu ko, lu ko mooy ma ni la mbir yi mën naa taqar naase ba maar de italien. Les Échos yéene kaay naan maan la taqar naase kay mooy coowal xale bi nga xam ne nee ñu ab doomu magistrat la ci pôle judiciaire financier. Yéene kaay bi naan maan loolee laale càcc goo xam ne 100 million ci suñuy koppar la. Les Échos naan maan mbir mi jël na gi denuk tournure goo xam ne gu am solo la. Ñeenti xale yépp nga xam ne ñoo séq coow li, yéene kaay baa nga naan maan yóbbu nañ leen mandat de dépôt ni ki démb, dees na leen atte it ni ki ëllëg. Juge ba nga xam ne moo nekk ca pôle judiciaire financier te ñu naan doomam da caa taqee, yéene kaay bi naan maan porté na plainte. Taskatu xibaaru Seneweb bi ñaabar ñaabari nañ ko teg loxo, ay ñoñam di naqarlu teg loxoom bi ba maar di taali. Tribune yéene kaay naan maan taskatu xibaaru Seneweb bi di Mor Mbaye Cissé yemunu ci teg ko loxo de, fi mu ne ma nga ca garde à vue. Libération naan maan article bi mu njëkkoon def ci coowal 100 million yaa ko soxal garde à vue gi, ca ñaareelu article bi nag leeral na dëgg-dëgg ne càcc gi ameewul ci armoire magistrat ba, waaye ma nga amee nag ci woto. Terewul Tribune naan maan Mor Mbaye Cissé ma nga garde à vue. Ma ni lépp ak ci naan maan coow li moom moo di cell cellaarlu opposition bu réewum Sénégal ci temps sikundik sikundik gune ngi am ci réew mi. Mani la pat ña nga xam ni daanaka mënees na leen dippee kàngamuk opposition bi noppi na noppi goo xam ne mujj naa tee xel. Yéen kaay bi naan man Khalifa Ababacar Sall pat, Idrissa Seck pat, Aminata Mbengue Ndiaye pat. Yéen kaay bi naan man dàq nan PM Ousmane Sonko pat, yeyun ci yàbbiwun ci. Ñëw na moom Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, élection bu spectaculaire am ca moom ba ñu ñaabar ñaabaree teg ci siisuk assemblée ba. Ba tey mani la patt pataaral gi nekk génnun ca, muy Khalifa Ababacar Sall bu Taxawu Sénégal, Idrissa Seck ak réew meeg Aminata Mbengue Ndiaye Parti socialiste. Khalifa nga mujjoon wax ca congrès bu 10 fan ci weeru mai 2026 ba. Aminata Mbengue Ndiaye 2025 ak tey waxul. Yéene kaay bi naan maan Idrissa Seck moom keroog ba ko presse ba jegee ci Tabaski bu mujj ca jumaa musante bu Thiès, waxul tex-tex ree la leen may. Yéene kaay bi naan maan dara siku ndiig rek, ku ne nga yëngal gësam fegg sa wet. Khalifa Ababacar Sall ngay xool nu muy doonee candidat FDR ci 2029. Parti socialiste moom dafa mel ni ñuy làqatu ngir bu nu génnee fëra rëw mbir mi am riir rëng-rëng. Booba Idrissa Seck, yéene kaay bi naan maan ma ngay liggéey ci suuf. L'Observateur naan maan Parti socialiste fi mu ne jaxasoo mélangé gu mar day taalee fa am. Serigne Mbaye Thiam ma ngay wax ci jafe-jafe parti ba, ma nga naan kenn ci parti bi mani la du jéem luy tar fatal ay nit ci dàq ñu événement yi nga xam ne am na barki Dembo Njaay, dara waralu ko nag lu dul jaay doole wala it bëgg a nguufaan ci loo xam ne ñëpp ko bokk, te fi mu ne day gën a mitti rek. Waaye Parti socialiste ci boppam lan dul tayle. Le Peuple Quotidien naan maan loo ci déggit alliance fi mu ne mi ngi juddu ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan ci dialogue social ba moom FDR lëkkaloo na ci ak CNTS ba maar de Italie, waxtaane nañ situation nationale gi, waxtaan gu xóot, jafe-jafe yi nga xam ne syndicaliste yi ñi ngi koy daal di am te itam ñu koy dund ci réew mi. FDR ak CNTS, yéen kaay bi naan maan gisub déggoo ci loo xam ni waxtaane nañ ko lépp. L'Enquête naan maan boobu Cheikh Diba dey ma nga délimité territoire am ba maar de Italie, te naan sama rëdd bu ko kenn jéggi. Loolee am gannaaw dig-digam ak ministre bi dénk njënd ak njaay ci réew mi. Direct News naan maan fi mu ne day ab laaj dafa daal di sampu daal. Tailleur de la constitution mbaadu nag dafa daal di solaat westam, west goo xam ne day jël cartum réew mi di ko xottee nam ko neexe, waaye di ko ñëwee na ko ñenn ñi bëggee. Tension, yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan jege ñaale dafa am diggante Ismaïla Madior Fall ak Ousmane Sonko. Laaj la goo xam ne yéen kaay bee xëy samp ko te xel mën naa tàmbalee lambeer à tout moment ci réew mi. Dikkuk maître Ciré Clédor Ly ceeki bay défendre Ismaïla Madior Fall fi mu ne daal dinay dépassé nag ab cadre juridique képp. Ma nga am waxtu ba nga xam ne Pastef ci boppam dafa bëgg.
soppi constitution bu réewum Sénégal. Te ko xam maître Ciré Clédor, xam kook Ousmane Sonko, waaye tam combat yi nga xam ne ànd na kook Ousmane Sonko keroog ca opposition ba mëne ko fii ci réewum Sénégal. Tey jii mu bokk ci avocat Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall di ancien ministre bu Macky Sall te nekkoon ko jamono ji Ousmane Sonko ak Ciré Clédor doon combattre ca opposition ba. Yéen kaay bi naan man teex teex may ree xelay lambeer waay alliance circonstance goo xam ne mbaadu nag da koy jaalee ci avocat am ngir bokk nag ci débat bi nga xam ne mooy réforme constitutionnelle gi. Jamono ji yéen kaay bi naan man dépassé nañ laaju kan mooy défendre Ismaïla Madior Fall ci tribunaux yi de. Déedéet, laaj de kay fi mu toll nii moom moo di ndax Ismaïla Madior Fall man doon wooye tailleur de la constitution nekkul nag di bokk ci suuf di jëf daal ci suuf ci li nga xam ne à tout moment mooy soppi nag càttug réewum Sénégal. Lii rek nag mooy laaj ba lii la. Booba Tribune naan maan juróom-ñeent ci magistrat ak i juriste sénégalais ña nga ñaabar ñaabari di xeex criminalité financière. FENAPES moom, yéen kaay bi naan maan démarqué nan ci bépp tricherie goo xam ne am na ca càccug épreuve ya ca Richard Toll. Bëgg nag leeraange daal di am ci coow lii nu mu gën a gaawee. Le Point ci naan maan ca wisitam ga ca Paris, Aliou Sarr mobilisé na Jafar Jackson. Yéen kaay bi naan maan moom mooy jarbaatu Michael Jackson. Lii lépp nag ci gis-gis goo xam ne am na ko ci projet Smart City. Ñu joxante loxo nag ngir ab coopération goo xam ne diggante Afrique lay doon ak acteurs yi nga xam ne àdduna wërngal këpp ña nga yëngu ci aada ak cosaan, waaye itam di yëngu ci innovation. Star américaine bii xam leen ni dina ñaabar ñaabari nag ñëw ci ngan fii ci réewum Sénégal. Diggante aada ak cosaan, ndaw ñi, njàng ak njàngale, loolu lépp nag nekk ci xolu transformation goo xam ne continent africain ma ngi ca daal di tàbbi. Aliou Sarr nag jaarale ko ci Noto Smart City ngir joyanti ko xam. Booba Tribune yéen kaay naan man maam Selbe Diouf dey ma nga woon taxaw ji victime yi nga xam ne immeuble dafa nën meelu seen kaw ca Pikine, ca diwaanu Ndar Géej. Yéen kaay bi naan man ñaabar ñaabar na dekkil chaîne bu solidarité ba. Ministre bi dénk njaboot gi, action sociale ak solidarité, mobilisé na ay service am ngir nag ñu jàppale ñooñee nga xam ne mbir mi laal na leen. Gannaaw diggeeg président, def na ay investigation, identifié ñi nga xam ni soxla nañ ndimbal te tukkee ci bâtiment boobee. Gannaaw identification bi, moom ministre bi dem na seeti ñi nga xam ne ñoo ci jëleeg naqar ñàkk ci seenu ñooñ, seeti ñi nga xam ne ñoo ci am gaañu gaañu, waaye ñi nga xam ni ñoo fa dëkkoon te yàqule ay matériel, di volonté ngir andi nag ab solution yu concrète ci jafe-jafe askan wi. Laas yéene kaay naan maan booba day wax leen ci avortement gi ña ngi ko criminalisé, waaye la muy jëf ca gannaaw. Yéene kaay bi naan maan maar day taali la daanaka. Ci atub 2020 rek ma ni la recensé nañ 34,908 ci cas avortement yoo xam ne am na. Ndakaaru ma ni la ca bopp ba, 6,948 ci cas. Ca Thiès moom 5,390 ci ay cas. Jurbel 3,704 ci ay cas. Yéen kaay bi naan man avortement yi ngay dégg, 100 boo jël 83 ya ay nit yoo xam ne qualifié nañ, mën nañ ko, ñoo koy def. Le Soleil yéen kaay naan man partenariat goo xam ne gu stratégique la am na diggante Sénégal ak Allemagne. Moom président Diomaye day ñaabar ñaabari dem renforcer ji ko. Booba Le Quotidien naan maan ak lu mën a am, sunu gayndey daal xam nañ ni ab àjjuma ju sell la nuy dig. Ñi ngi ci tànku ñu éliminé leen ca mondial ba. Pape Thiaw naan fi mu toll nii teel na ngir waxub la jite. Sadio Mané naan nan mobiliser waat gaa yi. Gànna naan dara jeexagul. Edouard Mendy yéen kaay bi naan maan forfait na suñu digg ak Irak. Sunu gaynde yi nag fas yéene yegg ca Toronto ni ki tey. L'Observateur naan maan loo ci manti dégg, jafe-jafey tañeer ba ci boppam xóot na ba jéggi dayoo. Waxtaan nag amul, tañeer ba amul coordination, animation défensive ba baaxul, changement de rythme amu ca, erreur individuelle yaa ngi ca mel ni tulleeg maale, ay milieu yoo xam ni daanaka dañuy dëggante moo fa am. Yéen kaay bi naan maan Pape Fall day ma ngay xool dëgg-dëgg incohérence nga xam ne am na ca équipe ba. Vox Pop naan maan fi mu ne day coach ba gaynde ya ña nga tàlli ñareet, fas yéene nag ñaabar ñaabari dugg nag ci loo xam ne dina jéem andi qualification gaynde yi, ndax gaynde yaa nga takkuwaat ba dëgër ngir fas yéene andil ndam réewum Sénégal. Libération yéene kaay naan maan booba day réew mi ngi gën di jaxasoo rek. Ñeenti xale yoo xam ne ay mineur lañ, ñoom lañu jëndee ca Nigéria, indi leen fii ci Sénégal ngir ñuy jaay seen bopp. Booba agence CBAO bu Ngor ba, yéene kaay bi naan maan ña ngay roccee xaalis ba ndekki ca biir. Benn chargé des comptes daal ndeke pari en ligne yaa ko jàpp, mi ngi am 38 at. 2024 rek tey ay opération yoo xam ne fictive la ci njaayub devise lay salfaañe di ko joué, dafa mujjee ci prêt boo xam ne 7 ci ay millions la. L'Observateur naan maan ca Felingara ab boruk 600 day moo tax nappkat bi sotti xaritam essence taal jëppët mu daal di tàkk ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tendoog.